Bi ci des itam, ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay tax. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal. Man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer. Maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Jomaay. Jomaay ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi. Mais ku xool li xew di nga am loo comprendre.
Doudou, loo wax?
Ma ne Pastef bu pertul élection yi.
Booy capturé nañ affaire bi de.
Nañ ma woowee Adji Sarr.
Yow Doudou Coulibaly, ñu woowee Adji Sarr.
Waaw, du ma wax nag, du ma wax dara, du ma wax dara.
Élection yi législative 2024.
Dégg nga, Législative 2024 yii.
Waaw.
Bu amee le 17 novembre, su ko Pastef pertul, nañ ma wooyee Adji Sarr. Jëlal, dencal, vaaral.
Salaamaaleykum sama gars yi. Ay sama gars yi, ay sama gars yi, kontaan naa de. Barke Yàlla, dama kontaan, dama kontaan lool, dama kontaan ci yéen, kontaan naa ci sama bopp, kontaan naa ci askanu Sénégal. Mais nag sama gars yi, victoire bi vraiment man sama part, sama wàll, maa ngi koy may patriote bu mag a mag a mag a mag, muy Papiss Demba Cissé, international sénégalais boobu noonu nga xam ne siggil na Sénégal, defal na Sénégal lu nekk. Di leen wax ne Papiss Demba Cissé patriote bu mag a mag a mag a mag a mag la. Vidéo yi may def nii du ci raté benn. Chaque jour dama leen di wax naan leen bëgguma utiliser yenn mooy parce que dafa am ay kilifa yu may seetaan. Papiss Demba Cissé moom kenn la ci kilifa yi may seetaan, du moom kese, mais am na yeneen kilifa ku ci mel ne Serigne Mara bi nga xam ne moom moo dëkk Saint-Louis, maa ngi koy ziare bu baax moom tamit. Mais suñu international Papiss Demba Cissé moom laa may ndam lii parce que patriote la, mais nag dafa toog si ruxam jàpp njàmburam, dama koy feeñal tey. Patriote bu mag bi, ziar nañ la, jox nañ la victoire bi. Voilà, man daal may naa sama wàll Papiss Demba Cissé quoi, sama grand frère, sama xarit, voilà. Kontaan naa ci patriote yi, kontaan naa ci premier ministre Ousmane Sonko, kontaan naa ci président Bassirou Diomaye Faye. En tout cas réew mi daal mu ngi noonu. Ah, di leen wax ne nag fii moom Yàlla képp moo fi nekk, Yàlla kott, Yàlla dong. Waaw, ku yaakaar ne mbir mi yow la, Yàlla dina won la ne mbir mi c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Xam nga lu gën a garaaw, xam na yoo xam sax bëgguma si développer quoi, yéen comprendre ngeen ni mu demee quoi. Mais en tout cas dama bëgg ngeen xam ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ousmane Sonko du mbirum kenn ku dul Yàlla suñu borom. Gis nga, Yàlla suñu borom bu nammee dara ci doomu aadama, da koy def ci ndox mi ñuy naan. Xam nga doomu aadama mënul yeewu suba ba ngoon te du jëfandikoo ndox. Faw nga jëfandikoo ko, moo xam da nga koy naan, moo xam da nga koy sangoo, moo xam da nga ciy jàpp, moo xam loo siy mënti def, mais ndox faaw nga jëfandikoo ko. Léegi nag ci ndox moomu la Yàlla di tàbbal jëmmi Ousmane Sonko ji, mu nekk ci xolu nit ñi. Ñin ñi nga xam ne nag su mënul nekk ci seen xol, ay naafeq lañu. Ak koo mënti doon, boo buggul Ousmane Sonko naafeq nga, parce que li nga xam ne mooy signifier naafeq mooy doomu aadama yépp daw wutal si ci benn mbir mu baax, mu jub, mu leer, am ñett ba ñeenti nit taxaw bëgg a jël beneen yoon. Loolu yëfu naafeq la. Ousmane Sonko ku ko bëggul naafeq nga, parce que tooñu kenn, defu kenn lu bon, waxul kenn lu ñaaw, mu ngi resté focus ci bëgg réew mi. Lu ko waaye waxal bëgg réew mi tax nga wax ko, lu ko dal bëgg réew mi ko teg. Coono bu mënti daj ci àdduna pour réew mi soppiku, réew mi tegu ci jub, jubal, jubanti moo tax muy daj loolu. Mën nañoo waat ci Yàlla ne ba àdduna di tukki, Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne duñu mës a wor te.
Te du mas a tas suñu yaakaar. Ñaar yi moom maa leen koy garantir, du ñu wor, du tas suñu yaakaar. Léegi nag, xam nga mbirum Sonko, man dama ci am contentement parce que am na yu bari yoo xam ne doo ko mën a wax daal, parce que yéen kaw la, yéen kii ngeen quoi, yéen àjji ngeen, voilà mu demee la quoi, parce que réew mi benn instant da ngay xaw a kii quoi, mais l'essentiel, li ëpp solo mooy c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Bu fekkee da ngay décider ne nit ki bu dundee ba léegi ginnaaw Yàlla yow la, Yàlla baax na. En tout cas, kullu nafsin saa'iqatul mawti, te Yàlla moo yor bakkanu jaam ñi, mooy dundal, mooy reye. Kenn ku nekk heure bu sa heure dem jotee ngay dem. Fii kenn mënu fee yóbbu kenn. Lu waaye jël jëmale ko ci yow jëmm ji, buy lu bon wala lu ñaaw, bu egsee ci yow Yàlla la neex. Fii kenn nekku fi, Yàllaa fi nekk moom kot, Yàlla képp, Yàlla point. Ñun Yàlla la ñuy topp de, topp ñu fi kenn, Yàlla la ñuy topp. Voilà, ku jàpp ne yow la ñuy topp nag, yaa ngi nax sa bopp. Ñun Yàlla képp la ñuy topp, point. Yàlla point, Yàlla point. Foofu la ñuy yem nag ci wax ji. Voilà, yor sa candidat yóbbu ko élection présidentielle, munoo sax passé 3%, ngay tëkkuwaati ci législative yi ñu jëm. Te au moins élection législative yi génnoon, amoon nga sax ay quelques députés, xaw ma 15, xaw ma et cetera, nga bokk ci intercoalition boo xam ne ñoom bi ñu defee, bi ñu globalisé li nga xam ne moo génne ci urne yi, maanaam ñoom ñetti député la ñu am, mooy Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias mooy xaju balcon bi, Anta Poussin Ngom ak Cheikh Youm, Cheikh Tidiane Youm. Ñoom ñett ñoo fa génn ci ay député. Ñoom loolu lañ am. Ay Bougane ak yàgg baax ak maaj maaj, ñoom ñëpp kenn du ci dem Assemblée nationale. Léegi yow imagine toi nga dem demoon nga doon parti boo xam ne lu mu dee dee amoon nga 15 député, nga xëy ñu nax la, dugal la ci benn système boo xam ne fa nga mujjee mooy benn député nga mujjee. Léegi nag lii kan moo ci perte? Pire moo perte ci coalition bi, mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi. Pire moo ci perte parce que ñoom pour rester cohérence, bu dee Ousmane Sonko woowu leen wala neewu leen ñëw leen ngeen jàpp ci liggéey bi, ñoom pour rester cohérence dañoo waroon a demal seen bopp ci élection yi, waruñu woon a ànd ak système bi bu dee bokkuñu ci système bi. Parce que nag am na ñoo xam ne dañu bokkoon ci système bi ba noppi di làqatu, te élection yi la lu bari leer, élection yi ñu nekk yi ñu jàll nii lu bari ci la leere. Mais koo xam ne mënoo di xeex ak Macky Sall, di xeex ak Macky Sall, di xeex ak Macky Sall ba Macky jógee fi 6 mois après nga àndaat ak Macky Sall, c'est du n'importe quoi, c'est du jamais vu. Mais sénégalais yi dofuñu. Sénégalais yi ku leen jàppee ay dof, yow yaay dof bu mag bi. Ku yor say millions wala say milliards wala nga yor sa pouvoir wala nga yor sa mbooloo, yaakaar na sénégalais yi ay dof lañ, yow yaay dof bi. Sénégalais yi dofuñu. Ñii toog seen kër yi yor seen téléphone yi di seetaan nii, xëy liggéey wàcc ñëw connecté wu dugg internet seetaan Moussa officiel, reetaan, commentaire, duñu ay dof. Ah, ku leen jàppee ay dof, yow yaay dof bu mag bi. Xam nañ li ñu bëgg, xam nañ fi ñu bëgg a egg, xam nañ ñi leen jox yaakaar bi, xam nañ ñi ñu wóolu. Te diggante Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, kóolute gu mat sëkk da cee dox. Ñun mosuñoo am confiance ci politicien, mais Seydina Ousmane Sonko dañ koo wóolu, wóolu goo xam ne sañ nañ koo dénk lu nekk, te xam ne lañ ko dénk fañ ko joxee, bu ñu ñëwaatee fa lañ koy fekkaat, ndax du ci laal, du ci jege, du sàcc, du wor, du sàcc, du wor. Askanu Sénégal xam nañ li ñu bëgg. Moo tax saa yu jotee rek ñu jug won leen ko, delluwaat toog seeni kër, jàpp seeni njàmbur. Yéen ñii di seetaan vidéo bi nag te doo leen like wala abonné gu leen, yéen maa ngi leen di xaar ci législative yi di ñëw. Comme yéen wax naa leen like leen vidéo bi, ngeen bañ, di ngeen seetaan ba mu jeex ngeen génn dem seen yoon. Yéen maa leen di xaar ci élection législative yi di ñëw. Yéen bu leen like de, yéen bu leen like, ngeen xool, bu leen like ci élection législative yii di ñëw, maa leen di xaar foofu yéen. Baax na.
Waaye 54% yooyu, man ni ma ko xamee, ñeneen ñi xam ko, Ousmane Sonko moo ñu gën a xam ne 54% amu ko, amatu ko, xam na ko. Te li ko gën a metti mooy moom cote de popularité mi ngi gën a wàcc. Avant démb bosu Bassirou Diomaye Faye moo doon yéeg, ndax ñëpp dañ ne À contrario de Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye nit ku yarul la, nit ku baax la. Sénégal ñoo bëgg nit ku am yar. Mooy ne ñu ñaa Bassirou Diomaye Faye soxorul, këlee soxor mooy def mooy wax. Image Bassirou Diomaye Faye boobu na di baax, di bonifié wu, di rafet, dakaa metti. Moo tax mu ni primature bee tax nit ñi jëppi ko, xaaral mu dem làqatu fee ci Assemblée nationale ba. Te et puis il a compris, parce que c'est quelqu'un, c'est un assoiffé de pouvoir. Il a compris maintenant, parce que primature bi lu mu ko arrangé woon mooy comme ne dafa jàpp ne dans un premier temps jege ko primature pour nekk, parce que c'est quelqu'un aussi qui aime la lumière. Il ne veut
Tey ñun ba démb ñu ngi doon wax ne ñun lii bettuñu woon. Te def naa tam bettul aussi benn analyste, ndaxte ñun fu ñu taxawoon mooy 54% yi.
Maa la wax loolu.
Ak tamit sénégalais yi ñoom ban choix lañu jël. Démb man ba may terminer sama speech dama ne woon bésu tey bi choix la entre le bien ou le mal, choix la entre la sauvegarde de la démocratie et la protection des libertés individuelles. Choix boobu nag sénégalais yi tànn nañu. Mooy li ñu tànn mooy ils ont choisi de donner à Ousmane Sonko tous les pouvoirs. Tous les pouvoirs boobu ñu ko jox nag.
Cohabitation elle est inévitable ndax sénégalais yi bëgg nañ ko.
Fen moom kay mënul ñàkk nag, mais nag bañ a ëpp, waaw.
Ce qui fait peur au gouvernement, loolu moom xam naa ne yéen sax xam ngeen ko, mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xamante ni sénégalais yi dañ ci am yaakaar bu rëy a rëy, ay nit yu am fulla taxaw ci, ay nit yu am jom taxaw ci, yóbbu fitu gaay yi ñu commandité sondage yu dul jeex, ñu ne leen la cohabitation elle est inévitable ndax sénégalais yi bëgg nañ ko, ndax lii di ram bu eggee ci ñag bi dafay wut kër te du baax ci réew mi.
Moom lu mu gestu nii ba saalit ba saalit, parce que dafa saalit, moom laa gis 54% nekkatu fi. Ah, oppatalaw gars yi dañu xalangu xalangu bu metti.
Fen la.
Kon deful.
Duul la. Gat la. Ay cottu sari kese la.
La victoire de Sàmm Sa Kàddu est déjà acquise.
Ngeen vaar mu leen neexee, après ngeen jël seen xale yooyu def seen retaan boobu noonu teg.
Waaw.
Le Pastef va perdre les élections législatives.
Loolu laa xalaat.
Ah.
Te loolu laa bëgg.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Mathématiquement c'est tenable.
Dama ne, dama ne, dama ne, déglul.
Sénégalais ñooy kenn.
Maa la wax. Man xam nga man de.
Xam naa la.
Dama ne le Pastef va perdre les élections législatives.
Ay, loolu yàlla na am. Amiin.
Te
Dama ci am émotion.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar Juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Siidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.